Chers internautes de Latmingué Web TV, ñu ngi ak docteur Macoumba Diouf, muy maire Latmingué, par ailleurs DG bu l'horticulture. Tey fii ci programme bu mag bi nga xam ne dafa dajale les maires du département de Kaolack, nga xam ne journée sociale la ñu war a delloo njukkal kii di son excellence le président Macky Sall. Docteur Macoumba Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Pape, di la gërëm bu baax a baax, di kontaan ci ñëw ci rendez-vous bu mel ni nga xam ne dafa ala daw mi, comme ni ñu ko mën a waxee. Ku nekk gis nga ne président Macky Sall mooy affaire bi. Loolu moo tax ñu bekk ñëw ci rendez-vous bu mel nii. Maa ngi gërëm nag d'abord waa commune bu Latmingué yëpp, naa ne waa arrondissement bu Koumbal yëpp. Gis naa mobilisation bu am solo bi nga xam ne def nañu ko, ñëw fii bari fii lool, teel a ñëw, ñëwee nu nekk daal. Ñu kontaan ci ñoom. Te li tax ñu kontaan ci mooy, Pape, bés bii dafa donc bés bu am solo. Xam nga ne ñu ngi état de catastrophe sanitaire bi, ñu koy soog a yëkkati. Kon waxuñu ne nañu bàyyi, ndax ñoo ngi nii ak suñuy masque pour def suñu mesure barrière, waaye may nañ ñu ñu mën a daje. Kon loolu moo waral ci contexte boobu lañ defee lii. Beneen contexte mooy, xam ngeen ne am na lu yëngu ci réew mi fan yi passé, muy ay jafe-jafe yu am, ñëpp ñu bëri bëgg a def politique, utiliser ko jëmale ko feneen. Président wax ne dégg na waa Sénégal te waaye rawatina ndaw ñi, te comprendre na leen. Ñu bëgg ko wan ne ko ñu nit dégg nañ ko, comprendre nañ ko, lan lañ dégg, comprendre nañ ko. Dañ ko bëgg a wan ne askan wi moom la ñu àndal. Kon lu mu def ci ñoom rek na ko xeeb. Kon suñu message ci moom, moom président de la République, loolu la. Ñun nag nii la ñuy waxee, ñun suñu kàddu mooy li nga gis fii tey.
Macha Allah.
Ndax wax soriwul, te comme dañ ne Yàlla du bàyyi jëf di fay wax, ñu bëgg ko wan ne ko moom la Sénégal yi gëm, moom la ñuy yaakaar, moom la ñuy doyloo.
Waaw, docteur Macoumba Diouf, dañu gis cette forte mobilisation. Ñu jógee Latmingué, gis lu fa départ ci ay car, gis des personnes qui se déplacent depuis Mbour pour accompagner la personne du docteur Macoumba Diouf.
Tout à fait, tout à fait.
Waaw, tey mu nekk loo xam ne tey dafa am lu mu am ci njeexitalu politique département bu Kaolack. Yow en tant que leader, jóg Kaolack woote, ay jeunes jógee Mbour ñëw accompagner la, loolu yow ban yëg nga ci am?
Loolu kontaan rek laa ci am, Pape. Nit ñi kenn mënu leen a fay, ndax li ñu wane tey, loolu kenn mënu ko liggéey, Pape. Maanaam mbaax yeggul foofu, kenn mënut a def loolu ci mbaax. Ñoom ñoo baax, kon ñoom ñoo lebaleeti. Waaye ñoom it naa leen wax li président wax rek mooy dégg naa leen, gis naa leen, comprendre naa leen, xam naa liñ ma lebal lan la, naa ci gën a bàyyi xel. Ndax nag vraiment fu nekk la nit jógee, mën na lay wax ne waa Latmingué rek ñooy ñëw, mais ku nekk buuxante bi, xam naa boo tegee élément bi ñëpp daañu ko mën a seede. Ku nekk ne bëgg naa dem, may leen du noonu. Mbir bi affaire bu département de Kaolack, kon bàyyi leen waa commune ba ak waa arrondissement ba ñu ànd ak département bi ñëw. Yeneen yoon dina am, waaye loolu daal li muy wane rek mooy suñu xel dal na lool fii ci Kaolack, waaye aussi feneen fi nga xam ne Yàlla dogal na Yàlla boole ñu ak nit ñi ñu amlante ak ñoom. Ñooñu it ñu ngi wane cofeel ci président Macky Sall, ñu ngi wan ci ànd ak moom, ñu ngi wane fu ñu toll ne moom la ñu gëm, moom la ñuy àndal te moom la ñuy jàppale. Te lii xew ñu ngi ko ci masawu moom sax plutôt, di ko ci ñaax, waaye di ko encouragé, di ko wax ne toujours ci jamono àdduna mooy doxee noonu. Comme on dit, nekkul un long fleuve tranquille, maanaam loo nga xam ne rek day maase rek di dem, déedéet. Jamono day am ay jafe-jafe léeg-léeg, waaye jafe-jafe daanaka ci la nit di mën a gindi ko très bien, ci ñaax la ci nit. Kon moom président Macky Sall dañ ko bëgg a wan ne ko na jàpp ne lii ñaax dong la, te ñaax nag ku bëgg a dem kanam ku ne soxla nga ko. Ci façon
Waaw, 2 minutes rek, parce que jeunesse moo ñoo mobilisé wu.
Waaw.
Jeunesse Kaolack ñoo génn tey ñëw. Ban message nga leen di lancer rek par rapport ak politique d'emploi bi nga xam ne tey le président Macky Sall lancé na ko pour accompagner la jeunesse, utal leen ci nga xam ne moom la jàpp ci la ñuy yëngatu?
Jërëjëf Pape.
Waaw.
Li ma leen di njëkk a wax mooy lii ñu def nii duñ ko regretter, mosuñ koo regretter, mosuñoo regretter dara seen diggante ak président, mosta am. Waaye bii mooy rawati. Li tax ma wax ko, Pape, mooy ku nekk xam nga li président de la République defagum ci ndaw ñi, ci ay structure jeune yu mu taxawal doxal. Waaye nee na ñàngat li mu ci def mooy bu dee baax na it doyut. Loolu moo ko waxal boppam. Mu jël naax bu toll ni 350 milliards ci 3 at, 150 milliards ren, déwén 100 milliards, déwén jéeg 100 milliards, muy 350 milliards ci 3 at. Kon xam nga loolu ëpp na lim defoon, kon jàppale na lim defoon. Kon li may dalale seen xel mooy ndaw ñi, président comprendre na leen, dina gën a gëstu lam joxe woon pour ndaw ñi, structure yooya, pour seen efficacité yokku. Yokk na li muy defaat, te dina fexe li mu nar a joxe nii mu fexe ba mu yegg ca terrain ba, jaar ci ñu war a ñaar ba ñu jot ci. Kon seen xel mën naa dal, ndax daañ gën a jot ca lañ waroon a jot, te daañ jot ci naal bu bees. Kon nañu fagaru rek laay wax fii, bañ a tànn benn métier. Ku nekk la nga mën, bu dee da ngaa jàng ba jeexal ba yee ay kayit comme ni ñu koy waxee.
Dina am solution pour yow. Bu dee jàngoo, nekk mécanicien, nekk menuisier, maanaam nga nekk ci artisanat, di nga am solution pour yow. Nga jàng formation ba génn te amaguloo foo dugg, muy insertion, am na solution pour yow. Parce que solution bu nekk, maanaam système tiroir la. Ku nekk di nga gis ne bu àddoo, incha Allah, te wala yàgg dina àddu. Da ngeen ne mu ngi waajal conseil présidentiel bi ci affaire ndaw ñi, donc dina àddu. Bu àddoo, xol yi dina seddati, dinañ xam ne comprendre na nit ñi, indi na ay solution pour jeunes yi, mais indee na ko noo nga xam ne dina gën a yegg ci jeunes yi. Ndax nag nekk fale ba pare nekk ci suñu kaw gi fii di jox nit ñi financement it, xam ngeen ne mënta ne. Kon digganteem ak yéen ndaw ñi, il faut mu am ñi fi jaar. Kon dina am lu mu fàttali ñi fi jaaroon, dina am lu mu bàyyee loo xel ñi mu nar a jox te ñu nar a jaar seen diggante ak moom ci biir utilisation 350 millions milliards yi. Kon na xel yi daal, ndax yàgg na di deflante ay ndawam, yàgg na jiital ay ndawam, waaye rawatina ba mu ne encore fii ak 3 at kese mu dugal ci 350 milliards. Xam nga ne gis-gis mënta gën a rëy loolu. Maa ngi dégg benn kilifa barki dem muy wax ne li président Macky Sall def ci ay ndawu Sénégal, amul benn naataango bu nekk ci sous-région bi bu ko def ci réewam. On défie quiconque. Maanaam li président Macky Sall def ci jeunesse sénégalaise, benn njiit jongante wuñu ak kenn nag, mais pour wane ne rek jël na paie encore. Donc loolu lay dalalee xelu jeunes yi, di leen wax ne nañu gën a muñ, nañu gën a taaxul, nañu gën a.